El Malick Ndiaye moo lu génn noonu léegi ci la bokk wala daa am loo doon participer? Ok, c'est bon. Damaa gis lu dugg léegi, ma foogoon ci la bokk. Ñu dem ci Alaaji Malick Ndiaye mi nga xam ne nag soo moytuwul dana yóbbu ci yoon, wala sax dafa fas yéene yóbbu ci yoon kii nga xam ne mooy Basir Fofana mi nga xam ne yëkkati nay kàddu. Basir nag publier na ni jot na convocation. Kon jërëjëf Alaaji Moodu. Ginnaaw ba nag dafa waxoon daal ci wata yi ñu waroon a jëndal député yi, am na ku mu waxoon ni moo ko gagné marché bi, mooy kañu doon tuumaal ni moo geroon Ismaïla Madior Fall. Ñu déglu première vidéo waa jooju di Fofana te dellusiwaat.
Oto yooyu mu tudd. Aïssatou, d'abord un oto bi déggoon ngeen ay ñoom Serigne Mboup wax. Ñoom Serigne Mboup bokkuñu ci marché bi. On ne les a pas consultés. Parce que c'était un appel d'offres restreint. Boo refee restreint, yaay tànn ñi la neex. C'était pas un appel d'offres ouvert.
Déedéet.
Beneen bu ci nekk comme irrégularité.
Muy.
Moo di ni ñoom dañoo viser oto. Alors que le code des marchés interdit de viser une marque.
Absolument.
Ñoom xam nga lu ñu bëgg a jënd.
Waaw.
Toyota Prado. Alors que normalement dañ la ne booy jënd marché oto, ci code des marchés, doo tudd marque. Da nga naan je veux une berline. Mooy oto bu ndaw. Wala nga ne je veux une station wagon.
Mooy 4x4.
Muy 4x4. Donc conséquence. Ñoom loolu noonu c'est une forme d'irrégularité boo mën a tudd foofu noonu. Voilà, maintenant beneen bi, xam nga ku ñu jox marché bi nag, Aïssatou.
Waaw.
Ka ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions. Moo gagné marché bi.
Et Cheikh Gueye amul concessionnaire.
Déedéet, mooy courtier bi.
Il n'est pas concessionnaire, courtier la.
Courtier la.
Te amul benn concessionnaire.
Man de maa la ko wax. Si on part sur lu ñu wax ñoom, que oto bi 50 millions lay jar, c'est 8 milliards nangam.
Mi ngi noonu. Ginnaaw bi mu waxee kàddu yi nag, dafa mel ni delluwaat na ci ginnaaw, nee na la mu wax dara du ca dëgg, dafa juumoon ca wax ji, Alaaji Mouhamadou Diouf.
Dégg naa ci lu nekk après. Man nee naa leen marché oto yi Cheikh Gueye lañ ko jox. Cheikh Gueye mooy kii ne maa ger Ismaïla Madior jox ko 50 millions. Celui qui dit avoir corrompu Ismaïla Madior mooy Cheikh Gueye. Bon, CFAO dañ ko dugal ci marché bi. Maintenant am na ay informations yuy génn ñu ne non, ce n'est pas Cheikh Gueye, c'est Cheikh Seck. Mais un Cheikh peut en cacher un autre. Maintenant man li ma waxoon maa ngi xaar bu ñu ko weddee. Si je me suis trompé, j'aurai l'humilité de rester là, de dire dama juum. Mais man je retiens toujours que c'est Cheikh Gueye jusqu'à ce que je trouve qu'on me donne une autre information.
Mi ngi noonu. Kon Assane nee na dafa trompé wu, dafa juum ci nañ ko waxee, waaye jombul xam naa bu demee ci kanamu enquêteurs yi dana ko leeral, ndax ba muy wax ab assurance bu mat sëkk la àndal, ñu koy dëggalal ay waxam. Nee na nag dafa juum, waaye téréwul daal jot na convocation moom ak journaliste maam Adama Gueye daal daa mel la ñu yóbbu ci yoon. Oui.
Waaw, am na solo son bu xam nga journaliste yi li tax ñu leen di yeb. Boo demee ba journaliste bu waxee nga ne li mu wax du dëgg, nañ xaar Baye Assane Mesere ñëw.
Waaw.
Baye Assane Mesere jëlul document, jëlul kenn, nit ñu koy influencer lay diglu. Bu ñu waxee ba pare mu xool la nga xamante ni mooy li ko ci xelam may ak li nga xam ne moo jaadu mu teg ko ci taabal ji. Man dossier yi ñoom ñii muy tudd ñëpp tuddal nañ ma leen, niñ jaare ci moom lañ jaare ci man mii.
Waaw.
Wax ma ne ma diw lañ jox marché bi, diw moom moom nangam moom nangam, diw du kooku, diw lañ jox marché bi, yow nag kooku da nga ko war a leeral moom nangam ak nangam. Ba ñu wax ba pare man leen amul benn problème.
Waaw.
Damay toog ba jóg duñ dégg ma wax ci dara.
Waaw.
Ndax xam nga lu ëpp solo son bi mooy marché bi tey jii bu fekkee ni ki nga koy jox moo xam APR la bokk, parti socialiste la bokk, fu mu mën a bokk, waaye na doon ab sénégalais. Te sénégalais bi muy doon it na am ay këyit yu leer nañ. Te oto yi ki ñu ko jox bu dee Mercedes ki ñu koy jox wala muy Toyota wala muy nangam, da ngay am ay këyit yoo xamante ni moo lay firndeel ni yow yaa ngi liggéey ak ñoom directement.
Oui.
Yaa ngi liggéey ak ñoom directement, nga indi say preuve teg mu leer nañ. Am na fi ñoo xamante ni tey jii mën nañu gagné ay marché, bari na loolu daana fi am. Mais Assane Mesere tey xam nga maa ngi doon laaj marché oto yi tey bu ñu ma ko joxoon damay dem seeti Serigne Boub wala ma dem seeti El Hadj Sandiogou, El Hadj Sandiogou dem seeti keneen, keneen dem seeti keneen.
Marché Waaw.
ba ni àggee foofa. Mais tey jii boo amee koo xamante ni moo xam APR la bokk, parti socialiste la bokk, Pastef la bokk, waaye na am kayit yu leer nañ, ñëw présenté na ko samay kayiti Mercedes a ngi nii, maa ngi ko am depuis nangam nangam, wane ay preuve am, wane société yam jot a liggéeyal, nga xam ni kii kat li mu wax mën na ko, mu gën a yombalee cercle bu gën a gudd, da nga koy jox marché bi. Boo ko joxee marché bi it la nga bëgg dana la ko libéré, nga jox ko ñi ko moom. Waaye nekk fi naan kii lañ ko jox, est-ce que xam ngeen ni kii mook Ismaïla, même buñ ko joxoon kii nga xam ne mook Ismaïla Madior Fall am problème. Loolu seen problème la, yoona ma ngi koy liggéey. Waaye lii ñu ko jox moom na def.
Waaw, liñ ko wax rek.
Liñ ko joxaat nii. Na def liñ ko def loo. Loolu rek mooy si am solo, liñ la def loo def ko. Mais nag Ismaïla Madior ama nga ak moom problème ak Amoon nga fii am problème. Loola problème yooyu yoon a nga koy liggéey.
Li ñu bëggoon li wax ci mbiri kay mooy gis nga ka geroon sax Ismaïla ma nga ci ñoom.
Ma nga ca ñoom, voilà.
Waaw, loolu lañ
Mais bu nekkee ci ñoom it liñ ko liggéeyloo nii war na koo liggéey. Léegi nag waxoon na Seex mais lañ ko jox. Gars yi ne ko yaa mu ne du Seex moom, Seex Sekk la. Kan mooy Seex Sekk? Ñu ne international bu Sénégal la.
Ngeen gars yi lañ ko wax yaa.
Waaw, yaa rek lañ ko wax, mu ne ah nee nañ du Seex moom. Te man Seex yi yëpp andil nañ ma leen ba si Seex Sekk.
Waaw, yow am na ci moo daan junj sax maanaam.
Xam nga ne si saa buñ toogee fii dama naan ah oto yi kon kuñ ko jox, ah Seex ah.
Waaw.
Xam nga loolu laa daan wax toog. Bu ko defee bu ma xoon rek mën naa see barastiku.
Waaw.
Ndax bu ma si barastiku woon tey jii El Malick moom mooy indilee plainte, mooy wut avocat.
Moo koy wut.
Moo koy wut de naa Alaaji Sa Ndiogou yaa ak son yi bu jorut ngeen di dem, El Malick Gueye ñëw taxawu ma te moom mooy plainte.
Moom mi la plainte.
Moom mooy plainte, moom may taxaw.
Te yow Seex yëpp joxoon nañ la ko.
Te Seex yëpp laa jot. Waaw, léegi nag Seex yooyu yëpp, Seex Seex yooyu yëpp kii na, waaye daal en tout cas lu si mën a am.
Waaw, mais gars yi lan moo tax ñuy nëbbutu di yóbbantee xibaar, lu tax loolu?
Non, dañuy xam ne yow.
Lu tax?
Ñoom man moom xam nañ ne man du ma cuune.
Waaw.
Xam nañ ne journaliste yi ñooy cuune.
Ñii ñu koy jox ñu ne sarax.
Ah, ñoom ñi koy jox ñu toog si plateau yi di wax di ñàngal. Man damaa soxlawut lu ñëwagut. Lu ñëwagut man na xam naa ko, yëg naa lépp, mais soxlawuma ko. Mais li ma soxla mooy lu ñu wax si penc mi.
Lu fi teew.
Bu nekkee si penc mi ma wax si li ma si xam.
Léegi kon El Malick dina ko jéggal comme jéggalu na, yaakaar naa il faut ñu jéggal ko.
Ma ki li mu bëggoon ñu rectifier rek.
Te gars yi nee na ñu maytu plateau yi ndax plateau yi ci la ñu amee ay jafe-jafe daal.
Waaw, dana ko baal.
Dina ko baal.
Bu àggee si kanam nga ni li ma waxoon dara du si dëgg. Wax na ko sax.
Wax na ko sax de sax.
Kii maa ngi laaj, maa ngi wax maître Bamba na retiré plainte bi.
Comme nee na li mu wax du dëgg.
Waaw, lii dong doy na sanction.
Li ma waxoon du dëgg.
Taxaw wax la ñëpp di tàccu naan oh kii bari xam-xam, nga leen bari naa xam-xam de, waaye sama xam-xam dara du si dëgg, damay taqale rek. Loolu doy na sëkk defet. Nañ ko bàyyi.
Waa ji buy wax assurance lay waxee, boo koy wax day mel ni.
Moytul koy waxee assurance son yi.
Waa ji buy wax bay làkki phrase di kii c'est Alaaji.
Waaw.
Foofa na mii daal. Laataa mbiree di dem ci yoon moom def na procès bi. Moom àtte na mi neen li mu wax dara du ci dëgg. Te moo toogoon wax ko Alaaji Malick nag am àqu ak yelleef comme kilifa la, waxal nañ ko loo xam daal du dëgg, mu dem fa nga xam ne fa la mbaxana doone benn.
Waaw, xam nga waa ji boo ko dégloo dafa ne Cheikh. Après mu ne nee nañ ko du Cheikh boobu sax, waaye kii Guèye la, kee Seck la sax.
Cheikh Seck, Cheikh Gueye, waaw.
Mu ne waaye turu Cheikh mën naa nëbbu akub Cheikh daal, waaye daal noonu la ko waxee quoi. Mu ne un Cheikh peut cacher une autre comprendre.
Ah, da ko làkk.
Mën na làq beneen Cheikh, loolu la ko noonu la ko waxee quoi. Mais moom loolu rek du doy.
Du doy.
Xam nga li tax du doy mooy moom daf ñoo wan ne dafa xam. Moom nekkut ci ay maanaam comme tey son bu jaawale beneen son bu ma nee xam nga ban son bu la. Mooy son bu bi nekk solution.
Waaw.
Toog ak Baye Assane Mesere.
Waaw.
Waaw.
Loolu bokkut ak ngay jaawale ay sant. Moom ci biir wax ji bi muy wax.
Oui.
Ah waaw.
Bi muy wax Cheikh.
Ah, bu ne
Daf ne xam nga ban Cheikh la.
Waaw.
Mooy Cheikh bi demoon ak Ismaïla Madior Fall.
Non, moom dafa préciser moom.
Geroon ko defoon lii ak lii.
Waaw, préciser.
Loolu la wax.
Waaw, wax ji préciser na.
Loolu leer na de.
Waaw, loolu dafa leer. Moom li mu wax noonu maanaam munta làqatu ci fii mu bëgg a làqatu, munu fee làqatu parce que fii daf ne fàng.
Ah, mais comme jéggalu na rek.
Ndodd jéggaloo gut fa muy jéggaloo du fii de. Xam nga
Te fi mu jéggi ni hélas waxee sax dañoo xaw a dañoo réeral. Daa war a ne Cheikh, ah de ñoo naan Cheikh bi ak Cheikh bi ak.
Waaw.
Jéggalul de. Moom daf ñoo wax moom li muy wax daf ko maîtriser, daf ko xam.
Oui.
Parce que daf ñoo leeralal kan la, parce que bi gars yi di wax daal Cheikh, mu ne xam ngeen ban Cheikh la.
Ah waaw.
Mooy Cheikh bi geroon Ismaïla Madior Fall. Te Ismaïla Madior Fall ñu takkal ko bracelet, moom Cheikh moom moo gagné marché bii.
Waaw. Waaw, loolu noonu la ko waxee moom.
Gis nga ni mu ko defee.
Waaw.
Te leer na.
Loolu xam nga loolu la.
Kon mënuñoo indil beneen Seex kon.
Non, mënuñoo indi beneen Seex, moom nañu bàyyi seexam bii na ci continuer parce que moom moo ñu ko leeral, moom moo xam ni bii Seex la.
Ay si amul Seex buñ geroon 50 mille.
Ah déedéet, dafa am léegi nañu ko indi rek. Moom yooyu yëpp da ko war a indi. Yaa ngi dégg?
Oui.
Bu ne woon Seex rek yam ci ñu wax waa, waaye daf ñoo leeralal ban Seex la. Leneen li ci nekk, gis nga ñii li Assane wax sànq moo tax sama xel dem ci nañu, xam nga ñii jàpp naa ni ñi leen di yóbbu ay document seen jubluwaay xam nga mooy lan?
Mooy.
Pour ñu di leen tëj. Waaw.
Ñu leen jox document.
Ñoom xamuñu lool nag. Ñi leen di jox ay xibaar pour ñu di leen tëj, bu ko defee ñu mën a jox taxaw naan gis nga tëj gi ni mu baree, loolu lañ bëgg a politiquer.
Ñoom bëgguñoo dugg kaso, waaye dañoo bëgg a jox ñu ay documents pour ñu koy wax ñu di leen tëj. Ñu di leen plainte, di leen tëj.
Waaw, xam naa leen, waaw.
Parce que ki ko jox xibaar yi, nii la ko joxee, ni ma la wax nii.
Waaw.
Moo tax mu waxee ko nii.
Moo tax mu inséré ko, waaw.
Waaw, waa ji maanaam codé wu ko.
Waaw. Léegi ki ko jox xibaar yi, lan la bëgg? Mooy ñu woo waa ji, yóbbu ko ci yoon.
Mu génn
Après moom mooy génn naan non, c'est pas normal, te fekk ne moo ko tëj.
Moo ko tëj, waaw.
Moo tax ku ci muusut dinañ la sacrifier, dugal la ci kaso bi. Donc il faut que ñoom, bu dee dañuy défendre it, ñu xam li ñuy jël ak lu ñu jut jël. Assane mi bi Seex yi ñëwee dafa xam ne Seex yi bari na.
Waaw.
Pourtant des fois boo demee dal nag ma femm ko.
Moo tax Assane jéggi Seex yëpp, génn ci mbirum Seex, di ko bërëxal ak di ko balaj balajee.
Alaaji, est-ce que xam nga ni démb rek, démb suñu émission bi nag Mbàkke rek, Assane doon na bërë xalaat Seex, ma ne ko.
Waaw, daa yorum ay seexam di bërëxal, dana ko yàq ba yow bi ko joxoon dossier bi boo ñëwee dina la waaye wax naa Seex de.
Waaw.
Déggoo fi daa tudd Seex jox, waaye ni nga ko waxee leerut, parce que xam na ne bu leeree musiba am, du ko leeral. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme ñoom li Assane man munuñu ko.
Waaw, mënuñu ko.
Ñoom dañuy ñëw yenn ko mel ni dañoo gëstu te gëstuwuñ.
Gëstu wuñ tus.
Dañ leen koo jox rek.
Mais gis assurance bi ñuy waxee.
Dañ leen a xool daal ne kii diaboliser kat la. Kii mi ngi ci sunu angle.
Waaw.
Donc nañ ko jox yëf yi. Léegi nag nañ leen ciy dugalal ay pièges. Pièges yi ñu leen ciy dugalal mooy li mu wax nii, li mu nettali. Nga xam da ko nettali am si certitude. Parce que moom bu ko leeroon ne Seex bi maanaam dafa xamut ci yëf yi dara.
Xamu ko.
Ñu jox ko yëf yi. Ba noppi nag mu bëgg a ñëw nag soloo ko. Wane ni man maa gëstu ba xam.
Même bu doon dëgg sax waroo ko woon waxee noonu. Ak fi situation bi toll. Même ni mu ko waxee.
Mais ki ko jox la wóolu.
Wóolu na ko.
Te xamul ni kooku moom pion la bu ñuy doxale. Xam nga par exemple dañ lay jox mbir nga nekk pion, nga defee de yow yaay acteur bi.
Xamoo si dara.
Yaay acteur principal. Comprendre?
Fekk yow.
Te ki la koy jox ni mu la koy waxee danaan la yow moom dañu gis sa liggéey. Vraiment tu es formidable.
Yaa ngi dox.
Yaa ngi dégg, gaa yaa ngi koy wax sax ñëpp a ngi koy kii ah vraiment.
Daal te lii moo ne ci penc mi nag.
Gis nga, est-ce que xam nga affaire Elma kii bi nii la Cheikh.
Waa ji lañ ko dox.
Xam nga ban Cheikh la? Nga ne ah Cheikh kii la. Non, bàyyi li ngay wax, ah kañ. Cheikh kii la.
Dëgg la, scandale la.
Mooy Cheikh Ah bon. Lii kañ saay lii kañ bu ma demee émission toj ko.
Non, lii boo ko waxee mun Mën nañ dem sax ban la, mën nañ dem ban la sax boo ko junjee.
lii moom kii la quoi, découverte. Waaw.
Gars yi mën nañ laa woo sax jox la dara pour nga noppi. Dossier bi dafa tàng.
Nga ñëw nag daal di toog.
Di xaabar xaabar.
Est-ce que xam ngeen ban Seex la?
Waaw. Alaaji nii la ko waxee.
Waaw.
Loolu la wax de.
Ñu ni waa ban Seex la.
Ban Seex la?
Waaw.
Mooy Seex bi joxoon Ismaïla Madior Fall 50 millions yi. Geroon ko.
Waaw.
Seex boobu la. Kay ni plainte ba ñëw nga non dama jaawale Seex yi, est-ce que du Seex Seex?
Te Seex boobu xam nga lu ñu sa doole woon, maa ngi wax son bi, xam nga lu ñu sa doole woon, te Seex boobu amul sax parking, xamul luy oto.
Waaw.
Loolu lañ sa doole woon yooyu yëpp.
Ah, loolu lépp gis nga wax na lépp bu leer, amul parking, amul oto, yooyu yëpp.
Yooyu yëpp joxoon nañ ma ko man.
Waaw, yooyu yëpp def nañ ko pour rek salteel yëf yi.
Ah, amul.
Donc nag léegi bu demee dina jéem a leeralal li nga xam mooy kii, maanaam en tout cas ku ci deful ndànk nañ moytu ñi leen di indil seen dossier yi. Genn wàll gi yëpp liñ bëgg mooy sacrifier leen kenn par kenn. Bu ko defee bu ñu fa baree ci prison ba ñaan gis nga tëj nañ diw, tëj nañ diw, jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, comprendre maanaam ñoom ñu am cislaayu xeex. Loolu lañ bëgg, bëgguñu leen, soxlootuñ leen ci plateau yi de, parce que xam nañ ni li ñuy def jàllut, nit ñi gëmuñu ko. Léegi prison lañ leen soxla.
Waaw, lañ soxla pour mën a.
Ay étape la, waaw. Maanaam xam nga par exemple dama lay soxla ci plateau, mais bu ma demee ba xam ni plateau yi doxatoo ci léegi, au lieu ma jox la ay xibaar, parce que nag daan nañ leen jox ay xibaar yoo xamante ni bi jàppoon nañu yu wér la ci ñoom. Léegi nag dama naan bon, il faut léegi waa ji il faut ñu dugal kii, il faut ñu fexe tëjlu kii, tëjlu kii, tëjlu kii. Bu ko defee dinañ am nombre de personnes. Non, loolu la ñuy def, billaay loolu la ñuy def.
Nañ tëjlu diw, tëjlu diw.
Waaw.
Wóor na Yàlla dañ leen di sacrifier.
Gisoo fan yi génnatuñ di kaas naan ñu tëj ndax bëreetul.
Waaw, parce que dañoo bëri loolu, maanaam dañ leen a bëgg a dajale.
Ah, dañuy bëgg tëj gi bari.
Waaw, dañu bëgg bu tëj gi baree léegi nag opposition ñoom foofu lañ bëgg a jaar daan ne gis nga diw, parce que xam nga ñoom bërki démb ñoom buggaan dajale wuñu fii ñi génn nag ñi nekk ñi ñëpp ñu génn leen daan leen defal ay photo, fekk genn wàll ga yëpp a ngi ci mbedd ma di dox. Ñoom dañoo bëgg bari leen ñu tëj.
Non, boobu Xam nga lu ñu doon contre.
ba defar affiche. Waaw.
Mooy affiche martyr yooyu ñuy af taf, loo tax ñu jël ñoo xam ne.
80 moom moo Waaw, léegi ñoom.
Am na ñu ñëwoon ci conférence de presse.
Waaw, moo tax gis nga fi mu toll nii ñoom bu ñu sañoon am ay martyr Ah waaw, te ni bu dee lañ bëgg di ñu am amuñu martyr, ñu ne léegi nañ jëli ñi ñu tëj, ñu tëj bariwul de, du bari, ñu waat nañ jël ñi ñiñ masoon a tëj ñu génn.
Ñoom. Ak ñi ñu convoqué, parce que Madiambal xam nga kenn su ko tëj te boole nañ ko.
Convoqué ak ñëpp, ku ñu convoqué ñu dugal la ci bugg ñoom buggaan dugal ci daan naa gaa ngi ne ma.
Te xool ki sooy bu gis nga marché bii, kuñ koy jox maam ku ko man lay doon, duñ la jox dërëm.
Waaw, da nga koy attan.
Yaay attan dem jënd oto yi indi weer, maam ñu la koy fay fii ak 5 ans.
Waaw, nit ñi loolu lañ xamul.
Fii ak 5 ans lañ la ko fay, maam xaalis bi nekk ko fi. Maam weer wu dee li ñuy encaissé ci gars yi lañ lay jox.
Waaw, dëgg la.
Ba fii ak 5 ans. Maam yaakaar na ni
nit ki day am budget bu mën a jënd oto yi, jënd ko ba pare
ñu ci bëri wax xamuñu, yaakaar nañ dinaan buxit xaalis boobu dem jënde ko ay oto, xaj na feneen. Amu fi.
Déedéet.
Maam dañ ne la maam ku ko man mooy dem, ku koy signé man dem jëndi oto yi indi libéré ko. Bu ko defee nga des ak waa ji nag njiitu ensemble, weer wu dee da nga dana la lijjanti ba fii ak 5 ans. Loolu kay ku ko man dañ la koy jox.
Macha Macha Allah.
Mais ñu ko man bëriwut. Léegi nag loolu kay jërul kaas.
Cheikh Seck la am Cheikh Fall. Cheikh Seck am Cheikh Fall.
Cheikh Seck day ñu ngi koy ñaanal ci la de. Wóoru mu ko ci de. Naa dinaa ko woo laaj ko ba xam.
Parce que ku ko jox seex yi dana wëndeelu moom bañ.
Ka du ma tudd sant moom.
Non, Assane xoolal, Assane da koy yor di ko palamti ko ci plateau yi, des fois moo xam ne ko Assane.
Ah, Cheikh boobu ban Cheikh la war a doon waay?
Macha Allah, jërëjëf. Démb tudd na ko ba pare Mbàkke fenetal, xam nga Mbàkke ko gën a yegg, tudd na ko Mbàkke daal di koy fenetal.